Nous appelons toutes les Sénégalaises et tous les Sénégalais à se mobiliser pour rendre hommage à nos héros oubliés. Serigne Fallou Fall, matricule 2222.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Modou Abdoulaye Jili Fall borom leer.
Kon bu ngeen gisee tey jii sunu toogaay bii, li ko waral mooy Serigne Djili Fall mii ñu di ko wax Serigne Djili Ami Collé, moom sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, moom sëñ Ablaye Fall Ndar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, mooy delloo njukkal ay maamam ñi nga xam ne dañoo bokkan ci ñi demoon guerre 1914 1918, ca Serigne Fallou Fall miy taw maam Cheikh Ibrahima Fall bokkoon ca, Serigne Ablaye Fall Ndar bokkoon ca, sëñ Bassirou Fall it bokkoon ca. Ñoom ñett ñooñu ñëpp ñuy leeri maam Cheikh Ibrahima Fall, demoon ca guerre ba, ñu tudde leen ay tirailleurs sénégalais. Sëriñ bi di bañ ñoo ñu maamam yooyu seenu tur fay ak bokki taalibe yi nga xam ni ñoom la ca àndaloon. Mu ni kon moom dina leen génne ci biir woowu tur muy tirailleurs sénégalais, sàkkal leen bis boo xam ne saa bu jote see mu delloo leen njukkal ba ñëpp ñëpp xam ne bis bii ñi jóge woon ci kër yi diine yi ca demoon ca guerre ba 1914 1918 ñoo ko moom. Mu jàpp bis booba muy le 6 mai. Le 6 mai bi nag ñaari bis lay doon, le 5 mai ak le 6. Kon yokku na. Di jaar ci loolu di sant bu baax nag ministre des Forces armées, police nationale, jaar ci seen bànqaas ya ne Thiès muy GMI, ñoo ñëw ànd ak ñun ca taxawaay ba. Kooku it ñu ngi ci sant ministre de l'Intérieur. Ndax troisième édition bii nag ñu jëm, ñu ngi leen ci waar loolee ñu defan nu yokk ko. Looloo taxan ren bi mu yëgee ni Juma Koor Fay maami président de la République bokkoon na ca, mu dem ba Njagañaaw waxtaan ak ñoom. Loolu it ñu ngi ciy lancer un appel le président de la République. Sëñ Jili nag ni këri diine yëpp moom kii na leen loxo, tàllal leen loxo, ñoom la ko àndal ca début ba, ñoom la ko fas yéene di àndal.
Rakam ju baax ji nga xam ni moom day mi ngi fàttali nit ñi ne leen su ma fekkee woon jamono jooju sëñ Ablaye Fall Ndar du ma fi bàyyi. Mi ngi fàttali nit ñi ne leen bu ma fekkee woon jamono jooju sëñ Ibra Cuun Samba Naar ma demoon du ma fi bàyyi. Mi ngi fàttali nit ñi ne leen su ma fekkee woon jamono jooju Cheikh Sidi Ahmed si moom Alaaji Malick du ma fi bàyyi. Sëñ Jiili Ami Collé mi ngi fàttali nit ñi ne leen bu ma fekkee woon jamono jooju sëñ Cheikh Tall Galo du ma fi bàyyi, waaye sëñ Yaaram Mbay du ma fi bàyyi, sëñ Baye Seck Gandiaye du ma fi bàyyi. Ñooñu ñooy les tirailleurs. Bu le 6 jotee ak le 5 bu ñu ñëwee dinañ xam ña yoroon carabine ñoo daan dugg ca pax ya, ñan ñoo jàkkaarloo woon ak Allemagne. Moo tax yaa ngi ko yëgal koo bokkal Serigne Touba. Le 6, le 5, ku ñëwul Thiès lu la dal yaa ko teg sa bopp.
Mi ngi woo doomi Thiès yëpp, rawatina ñi jàng xasaayiti Serigne Touba yi ak ñiy waxtaani Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon bis baa ngi noonu, Serigne bi di ko woote na mu ko daan woote at mu jot, mi ngi koy yëgal ñëpp.
Parce que la mémoire d'un peuple est le socle de sa dignité. Nous appelons toutes les Sénégalaises et tous les Sénégalais à se mobiliser pour rendre hommage à nos héros oubliés. Serigne Fallou Fall, matricule 2222, symbole de courage, de loyauté et de sens du devoir. Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Kounta, Serigne Sidi Ahmed Sy, entre autres. Mais nous invitons surtout les autorités de la République du Sénégal, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le Premier ministre Ousmane Sonko, à accompagner cette troisième édition de la journée du tirailleur initiée par Serigne Djili Fall Ami Collé.
Di woo nag daayira Laylatul Xadar soxna Maymunatu Mbàkke bintu Xaadimu Rasuul, nga xam ne daayira boobu bu ñu ko tuddee rek suñu xel dem ci daayira des étudiants bi nga xam ne depuis 76 la woon, nga xam ne Hizbut Tarqiyyah gi tey démembrement daayira des étudiants la woon. Ñi ngi woo Youssou Diop ak daayira Hizbut Tarqiyyah, di woo soxna Leena Ndiaye jëwrin, soxna Seynabou Ndiaye jëwrin ak daayira Laylatul Xadar. Ñoom ñëpp ñu fekk ñu Thiès le 5 ak le 6, fekk bés bi ndax seen bés la, ñoo ko moom te bu leen fa kenn jiitu.
Waaw, kon woote baa ngoog, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Bis baa ngoog, seen doom, seen rak, seen taalibe woo na leen. Yéen rek la ci yaakaar ci bis bi. Waa kër sëñ Cheikh Ngounda Fall borom Madina Fall ñu ngi leen di woo. Waa kër sëñ maam Cheikh Fall Baye Góor ñu ngi leen di woo. Waa Kawsara Fall Yéen ñëpp ñu leen di woo, bàyyiwuñu kenn. Di woowit sëñ Mbàkke Fall bu baax a baax a baax, di rafetlu taxawaayam saa su ne, ak waa kër suñ maam Amad Bare Njëgën, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, bàyyiwuñu kenn. Di dellu taal loxo meeru Thiès yëpp, niñ ko waxee ci nasaraan, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, bàyyiwuñu kenn.